Jaa ngeen jëf, nuyu nañ leen yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, nuyu nañ leen yéen suñu mbokku internautes yi. Heure bu baax bi ñëw nañu ci altine ji tey, fas yéene ko ànd ak yéen, gunge leen ba jeudi ci waxtu bi à partir de 13h30, comme ni ngeen ko baaxoo di defee wala comme ni ñu koy baaxoo di defee à partir de 13h30. Ñëw ma nag Merry Beye Diouf, gannaaw xibaar yi nga xamante ni télé rédaction bu Télévision Futurs Médias moo leen koy proposé. Merry, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Mamadou, di nuyu suñu téléspectateur.
Maquillé wu nga ba pare?
Waa, maquillé naa sama bopp ba pare, maquillé la.
Doon maquillé wu fii ci kii bi, da doon maquillé wu fii.
Maa la maquillé tey, wax ko gars yi.
Waaw.
Voilà.
Mën nga, su la neexee mën nga maquillé, garaawul ah. Ñun ak internet yi ñoo yem.
Waaw, léegi doom ba bàyyi ma nuyu, bàyyi ma nuyu. Donc salaamaaleykum ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo di ñu seetaan, di seetaan les programmes de la TFM et plus particulièrement heure bu baax bi. Saa yu jotee yéen ñëpp ngeen daal di toog, ñii ci seen téléphone, ñii ci seen télé, jàkkaarloog seen i bool wala jàkkaarloog seen i téléphone, di seetaan li nga xamante ne mooy seen émission li xew ci biir internet bi, li ci net bi wala ëttu biir internet. Loolu yëpp ay tur yoo xamante ne ni suñu internet yi ñoom ñoo ko trouvé, daal di ne ñoom ñoo ko rebaptisé noonu li nga xamante ne mooy seen émission.
Émission interactive la, li xew ci biir internet bi. Tey altine day riche d'habitude, ndaxte week-end bi dañ koy teel a jël jeudi. Ñuy toog vendredi duñ ñëw, samedi duñ ñëw, dimanche duñ ñëw, lundi ñu ñëw. Parfois sax day yenn image day xaw a caduc ndax tellement que c'est tellement rapide. Internet bi dafay gaaw.
Waaw, c'est rapide, internet dafa gaaw, xam nga, interactivité bi, interaction et puis affaire yi ni muy gaawee noonu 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 sax yéen la ñuy arrangé yenn saay, ndax jeudi am na dara lu mën a xew, ñu xëy la lendemain mu réglé, vendredi bi leneen xew. Donc on est obligé de faire le résumé, li ñuy naan résumé discussion lañ leen di defal lundi bi.
Moo tax jot nañu ay messages yu bari. Hashtag bi ngeen doon utiliser sunu net la, muy ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias, muy ci Instagram bi, muy ci YouTube bi, muy ci Twitter bi. Hashtag bi sunu net la. Jot nañu message yëpp. Tey la ñuy jéem a dajale nañu, xool nañu ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw. Jeudi bi passé nañu amoon benn problème technique bu ndaw. Moo taxoon jotale woon ñu live, mais actuellement live yaa ngi nii ci kanam, dinañ ci ñëwaat. Ja balaa boobu ñu gërëm suñu sponsor bi di CSB nekk fële ca cité Kër Gorgui.
Waaw, CSB di suñu sponsor bu mag boobu nga xamante ne boo leen demee en tout cas boutique bi nekk cité Kër Góor gi, di ngeen fa fekk ay appareils électroménager yu mucc ayib ak ay téléphone Samsung yoo xamante ne ni c'est certifié. En plus de ça, li ma gën a neex mooy que ne il y a la garantie de 24 mois boo xamante ne c'est actif sur chaque appareil boo xamante ne ñu ngi foofu di ko jaay. Am na yeneen boutique nag yoo xamante ne ñu ngi Colobane wala Gueule Tapée.
Wala Colobane wala Gueule Tapée, wax nga ko, wala Parcelles Assainies. Numéro téléphone la 33 822 47 00 wala 77 420 34 48. Gis nañ ni tey fi ñu rubrique kii kan la du jeudi bi passé, dinañ ci tànn kenn comme ni ñu defee woon, ni ñu koy tam baaxoo di defee. Boo leen demee foofu da ngeen di jël photo, partagé ndook ak ñun. Ba tey sax gisaguma ki benn gagnant, mais ba tey gagnant bi mi ngi koy yëg, ndaxte ñun ci émission bi c'est interactif comme réseau social, dañuy partagé ndoog ak internautes yi, partagé ndoog ak téléspectateurs yi, ñi nga xamante ni ñooy trouver, joxe question réponse su kii kan la, mooy rubrique bi nga xam ni intéressé nañu bari.
Waaw, rubrique boobu nag dafa daal di intéressé ñu bëre ndeng. Looloo tax nag ñun tamit li ñuy def mooy à chaque fois bu ñu gisee benn gagnant, enfin du ma ne gagnant sax, benn waaw, koo xamante ne ni en fait il a vraiment bien joué, xam nga, apporter ay innovation et tout, dañ koy daal di tànn, daal di ko neexal.
Ku ñu neexal, ñuy choisir kenn.
Et pour vous montrer que yemuñu juste ci Facebook wala Twitter, dinañ aussi tànn koo xamante ne ni si rubrique kii kan la bu bees bi, boo kooku YouTube lañ koy jëlee, comme pour dire que seen émission ñun ñu ngi ci plateforme yépp. Ñun daal yéen dugal leen li ngeen di dugal rek avec le hashtag sunu net, ñun ñu toppale seen gannaaw.
Xoolal, xam na jeudi bi passé gis nañ ni émission bi c'est interactif ah, ñun bu même bu ñu jeexalee émission bi day continuer ci Facebook ak ci réseaux sociaux yi.
Effectivement.
En bref, émission bi passé dañoo amoon tuuti problème technique, maanaam ci internet bi. Gis nañ ni après la gars yi di doon réagir, ku ci nekk doon ñu envoyé ay message. Jot nga ay message?
Jot naa ay message.
Jot naa ay message. Dañuy teel a wane image bi mu ñëwaat entre temps ñuy jeexal, ñu bàyyi internet yi joxe toujours seen réponse, parce que am na mi ngi nii.
Waaw, borom kos bi.
Question baa ngi nii. Moom lañ posé woon jeudi dernier. Ñu laajte woon kan moo nekk ci ginnaaw photo bi wala kii kan la. Duñ ne sax bu yàlla nee waaw, mais dañ naan kii kan la.
Waaw.
Waaw, rubrique bi noonu la, kii kan la wala bu yàlla nee waaw. Kii kan la. Entre temps ñu bàyyi leen yéen ngeen réagir. Déjà gis nañ réaction yi ci Facebook bi, gis nañ commentaires yi, ñi envoyé ay cœur comme ni ko mairie di waxee. Gis nañ commentaires yi déjà, ñëpp ak ñuy encouragé, ñëpp di félicité. Heure bu baax bi la ci Télévision Futurs Médias à partir de 13h30 ñu ñëw ma ànd ceeg Merry Beye Diouf, ñu fas yéene yaatal li xew ci biir internet bi.
Waaw, si kaw loolu sax Mamadou, man dafa am, xam nga sànq ñuy créer benn débat bu ndaw fële ca régie bi ba ñuy defar émission bi, ndax dafa am benn internet bu ñu envoyé benn chiffre, benn genre image noonu.
Chiffre masqué.
Waaw, ay chiffre masqué la. Léegi ku ci nekk rek da ngay xool yow ban chiffre ngay gis.
Mais balaa boobu, mais balaa boobu am na benn internet bu ñu envoyé benn Xam nga dañuy jot ay messages yu ne photo yeeg ku ne.
Waaw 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 waaw.
Am na benn taximan bu bind ci TFM, xam nga toujours dañuy glorifier.
Waaw, gis naa loolu.
Gis nga ko.
Ndeysaan.
Nañ ko partagé.
Sénégalais yee ko bëgg nag.
Ñu won leen ay messages yu ñu jot la. Ñuy encouragé waa groupe Futurs Médias, TFM muy rajo bi, RFM 94.0 Ak li nga xamante ni mooy Observateur.
Zéro.
Image bi nag benn internet moo ñu ko envoyé. Je pense bu waa régie pare mën nañ leen ko won, après ñu doog a tàmbali. Xool leen ko image bi, taximan bi jël na taxi bi comme taximan yi ñuy bind tàmmee di bind li xew ci, voilà, image baa ngi nii.
Waaw, mu daal di bind li nga xamante ne moo di RFM, daal di def fréquence bi 94.0, daal di def TFM. Bëgg daal a fort.
Voilà.
Waaw, lii de mooy montré ne moom fépp fu muy TFM, waaw, groupe Média, groupe Futurs Médias, fu mu nekk lépp lu muy def rek moom moo ko ñor.
Image bu am solo la. Gis nañ ko di wane ni ay réaction yeeg seen ay image ak seen ay photo, vidéo yépp ñu ngi koy gis ak hashtag bi ngay utiliser di sunu net. Balaa boobu mën nañ dem nag léegi sa image masqué bi.
Ayca, ñu daal di ko won téléspectateurs yi ak internautes yi.
Mais da nga bëgg a sonal nit ñi nag, ndaxte sànq fii ñun xuloo nañ ci lu ne balaa ñoo choisir image bi.
Ñun kay wax Mot de tête laa leen di indil tey ci lundi bi. Ñu bàyyi leen ko ba ci kanam. Xool leen image bi, ngeen wax ma yéen lan ngeen di gis.
Chiffre bi nekk ci biir.
Voilà.
Lan la?
Yéen ban chiffre ngeen di gis? Yow wax nga ma li ngay gis.
Mais sa commentaire bi moo di.
Ah.
Wala internet bi commentaire dafa ni ku gisul chiffre bi exact, war nga dem ci ophtalmologue bi.
War na dem ci ophtalmologue. Moo tax nag léegi ma ne xaaral gars yi ma won leen léegi ndax am na ñu war a dem ci ophtalmologue ou pas.
Pour le moment Gis naa 1 ak 2 ak 4.
Waaw.
Leneen beneen kii bi moo ma jaaxal, chiffre bi ci kanam dinaa ci ñëw.
Moom lañ si doon werante depuis sànq.
Ci kanam dinañ ci ñëw.
Ayca.
Mais en tout cas mi ngi noonu, commencé leen a réagir, ñi ngi xool seen ay message ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Déjà commentaires yi bari na, message yi bari na, ñi ngi joxe, commencé joxe seen réponse ki kan la. Ci kanam dinañ ci ñëw ak ki ñu tànn pour mu dem fële ca CSB, rond point cité Kër Gorgui. Numéro téléphone 33 822 47 00 wala 77 420 34 48. Boo fa demee, ñun xamuñu ban cadeau la lay jox, mais en tout cas moom daal dina jël sachet yu am solo jox la ne la lii mooy sunu partenariat ak lu xew ci biir internet bi, mais surtout ak Télévision Futurs Médias.
Su ko defee ñu daal di photo, ñun tamit ñu yónnee ñu ko. Affaire internet la, jarul sax ñuy wax wala ñuy gisanteeg ñoom. Affaire de internet la, ñu yónnee ñu photo bi, ñu daal di leen tegal photo bi.
Mais sa image bi Damay ragal waa ji dem bay trouver rek nga jékki-jékki ñu bloqué ko.
mu leer nañ. Waaw. Noonu la.
Am na beneen vidéo boo xam ne lëmbi na internet bi ci week-end bi.
Ay ca ñu xool ko.
Proposé ñu ñëwaat. Voilà, lii waa CSB la di wa. Non, vidéo bi mi ngi ñëw bi moo buzz wala vidéo président Macky Sall bi baax na, baax na, baax na, baax na. Gis nga vidéo bi, président bi ak gaynde gu ndaw gi mooy lionceau bi.
Moom laa la naroon indil ndaxte ump leen ne tey président dafa daal di defoon tournée, benn tournée agricole boo xamante ne daf ko commencé woon dans la région de Fatick. Léegi nag mu daal di dem fa nga xamante ne moo di réserve Fatala. Ñu gis ne image bi, en fait vidéo bi nag dafa tourné ci week-end bi. Ñu bëree nag di si xam nga rek internet yi ñoom détournement de vidéo la ñuy def lu ci bëri. Ndaxte wane nañ suñu président ñu mu yor lionceau bi, am ñuy sànni xeer naan wax leen lionceau bi mu moytu balaa moo mujjee comme oryx yi. Bon, ñu ci nekk daal comme lu ñuy wax rek, internet yi ñoom dañu tàmm di def détournement de vidéo.
Image bu am solo la ndaxte comme ni ñu koy waxee, benn internet nee na président ay sëtam am na way ndax nee nañ dañ ne seen maama tee woon gaynde ga.
Seen maama tee woon gaynde ga te gaynde ga def ko dara.
Am na keneen ku ne lii de boo gisee président Macky Sall tee na gaynde gi, léegi léegi Sonko dem lamboo jaan bi, laxasoo jaan bi. Internet yi la image, je pense mën ngeen ko seetaan quelques secondes après ñu ñëwaat.
What is your name?
That is Kiara.
Kiara.
Kiara. Kiara.
Kiara. What is your name?
That is Kiara.
Kiara.
Kiara. Kiara.
This is for the first time.
What is your name?
That is Kiara. Kiara.
Kiara. Kiara.
This is for the first time.
Voilà, mu nekk image bu lëmbee réseaux sociaux yi ci week-end bi.
Waaw, image bu lëmbee réseaux sociaux la, mais toujours si li nga xamante ne mu di tournée agricole président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Am na benn vidéo boo xamante ne Twitter lañ ko jàpp daal di ko teg. Si tournée agricole bi la, parce que ëmp la ne bu mu demee dafa daal di am rassemblement si région yi. Nit ñëpp daal di génn nag di ko gàttandu ak yooyu. Léegi nag internautes yi ñu ñoom di samp laaj naan est-ce que corona bi dafa jeex, parce que rassemblement yi ministre de l'intérieur daf ko fi tere woon.
Image baa ngi nii, gis nañ ni internautes yi surtout ci Twitter hashtag bi dañ ko doon utiliser sunu net, ñëpp doon ñu ci taggee naan ñu xanaa doo leen wax ci lii. Si ñun lépp loo leen partagé yéen internautes yi muy ab.
Laaj wala question yi nga xam ne xew na ci biir réseaux sociaux yi wala internet bi, dañ koy partager bien sûr. Lii ay images yi nga xamante ni ci président de la République ci week-end bi doon na jaar ci ay régions. Sine Saloum la nekkoon, doon fa def benn tournée agricole, tournée bu am solo.
Agricole.
Ñu gis ko ci tool yi, mu nekk loo xamante ni image bu ñuy bëgg di gis la ci président njiitu réew ci période yi ñu naan inondation la ak nawet bi, di wan ni ñun mbay dafa am solo. Waaye tamit rassemblement ci période yi nekk na lu jafe, nekk na loo xamante ne bëgguñu woon di ko gis. Internet yi partagé noonu lañ ko ak.
Partagé nañ ko parce que umpu leen ne monsieur Macky Sall dafa daal di ne moom dafa bëggoon à travers cette tournée wane que ne l'agriculture, c'est pas juste l'affaire des cultivateurs, mais que ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp bay, ndax bay dafa am importance surtout ci période bi ñu nekk. Mais ci kaw loolu rek dafa am loo xamante ne dafa daal di xew, muy rassemblement yi. Te ñoom umpu leen ne que dañu tere woon li nga xamante ne moo di rassemblement yi. Internautes yi nag, comme à leur habitude, ñu daal di def vidéo bi, daal di ko teg, ku ci nekk nag di dugal sa commentaire, di laajte est-ce que corona dafa jeex.
Corona dafa jeex wala jeexul? En tout cas ay images yi ñuy jot la. Balaa ñoo ñëw ci vidéo bi gën a ne, gis naa commentaire u internautes yi, ñu ngi réagir ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Boo leen tapé Facebook, tapé TFM, di ngeen gis page officielle bi en rouge et blanc, wala ñu def ci logo GFM, di ngeen ko gis. Ngeen abonné ci page bi, ndaxte ñun tamit dañu bëgg ñu certifier suñu page bi. Ah, jot na nag ñu gën ko certifier, dinañ ci ñëw.
Bien sûr.
Loolu gën ko yaatal. Gis naa ne internet yi vraiment, Télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias, lépp lu ñuy def soxal na leen. Réaction yi, rawatina émission li xew ci biir internet bi, mooy seule émission boo xam ne bu ñu jeexalee ñun, émission bi day continuer ci réseaux sociaux
Day continuer ba si suñuy compte ñun.
lendemain ba ci suñuy compte personnel.
Waaw, en fait émission bi day continuer ba si suñuy compte personnel. Da ngay gis ñoo xamante ne dañuy bind mu ne moo xam Instagram wala Facebook, di ñu jox réponse bi. Mais yéen def leen ko foofu rek, ngeen foo leen ko mënti bind rek avec le hashtag, ñun dinañ ko gis.
Hashtag bi sunu net, #SunuNet, boo leen ko defee dañ koy gis. Mi ngi nii, #SunuNet, boo leen ko defee dañuy gis seen ay message, te loolu nekk na lu am solo. Leneen li mooy wax nañ ko, ñun dañu boole utile ak agréable.
Ak agréable.
Information la, mais autrement li xew ci internet bi léegi moo lëmbee àddina. Parfois ñu wane leen reetaan loo, parfois ñu jàngal leen ak ay outils yu simple yoo xam ni mën ngeen gën a am sécurité, donte sécurité amul à 100% ci internet, mais mën ngeen am sécurité wala seen xel xaw a dal bu baax ci yenn outils yi ngeen di utiliser. Balaa boobu am na benn vidéo bu lëmbee week-end bi nag, bëgg naa ñu jàll ci balaa ñoo ñëw ci cas yi, ndax tamit bari na.
Ayca.
Week-end bi dañuy, lundi bi dañuy riche. Xoolal vidéo bi, waa ji mën na tooñ nag.
Kii de yow la, kii yow ak Youssou la, kii daal yow ak Youssou la, kii daal Njaay, kii Njaay damaa yaakaar na yow Youssou la. Léegi kan moo si yuuxu ak kan moo si Youssou ak kan moo si Njaay?
Mais kii nag, kii mën na tooñ nag.
Xaw ma kan la si.
Kii nag mën na tooñ, kii mën na tooñ te inspiré. Yii nag xam naa ne yow moom yii, yow tooñkat bi yaa mën yii quoi.
Non, déggoo li ma la wax, nga bëgg ma jël bu njëkk, yow ak Youssou la. Gis nga internet yi, émission bi nii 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 sax neexul, mais préparation émission bi dinaa leen ko mës a filmer, tegal leen ko fii, ngeen daal di seetaan ñoom ñaar.
Daanaka dañuy xeex ak yow mi.
Man damay toog di leen di seetaan yenn saa yi. Donc Youssou ak yow la tey.
Non ba mi ngi noonu, ay image yu ñoo xamante ni internet yi ñoo ñu coy tegee. Hashtag bi sunu net la, ñu jaar di koy jël partagé émission bi. Kon statut WhatsApp dañuy joxe information, dañuy partagé ay vidéo, ñëpp di reetaan.
Billaay. Waaw.
Loolu baax na ci week-end bi. Tamit am na ay cas yu fi xew ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, te mu lëmbee internet bi fii ci Sénégal.
Waaw, une prolifération de cas yi bëri na parce que week-end bi moo tolloon noonu. Bi ñuy njëkkee rek mooy une bonne nouvelle la, parce que jeudi balaa ñuy dem balaa ñuy tàggatoo ak yéen, waxoon nañ leen fi problème bi amoon entre diggante Pathé Sène ak Serigne Ngagne bu Mbetteel. Donc une bonne nouvelle en fait, loo xamante ne ñun ñëpp dañ siy fier, moo dee ni daal dinañu juboo fële ci sëñ kër sëñ Abdoulaye Xaas. Donc moom avec la complicité de beneen acteur, ñoom ñoo nekk foofu. Ñu daal di leen may rek li nga xamante ne moo di benn extrait ci vidéo bi, ndaxte jàmm rek mooy yàgg te jàmm mooy li gën daal. Donc on est très content plutôt de comment dire réconciliation bi ak fi affaire bi mujjee.
Réconciliation bi.
Donc ñu may leen tuuti ci extrait bi.
Ñu may na la 1 million, may na la 1 million, may na ma 1 million. Yéen di wala déggu leen ma.
Ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg.
Pape Doumbia nee na ci lii.
Mais Cheikh, ku tax sax boo ko waxee 1 million mu dégg la.
Baax na nag, parce que ñun li tax ñuy ñëwaat ci, dañ ci ñëwoon bi fi problème bi amee woon ci ay jiixi jaaxa, réeroo, ci ay critiques yi nga xam ne amoon na, ñu ko doon gis ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk bind ci wala wax ci à travers des vidéos ñu koy doon partagé ba mu juróon coow. Léegi nag gannaaw ba toppaloon nañ leen cas bi, comme ni ñu koy waxee, expression bi dañ koy utiliser ci réseaux sociaux yi, toppaloon nañ leen ko ba yëf yi jur na jàmm. Lii jur na ay millions.
Jur na million.
Moo tax it ku ñu wax million tamit, comme ni ko Serigne Ngagne waxee, ku ñu wax ay millions loo tëx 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 di nga dégg.
Mais en tout cas ñu leen di féliciter. Merci pour votre maturité, parce que exemple la bu baax boo xamante ne wane nañ ko. Saa yu réeroo amee rek, ñoom ñaari protagonistes yi nañ toog waxtaan, ndaxte réeroo rek moo am waaye du Voilà.
Jàmm. Jàmm dafa baax.
Mi ngi noonu.
Jàmm dafa baax, mais am na beneen affaire nag. Mooy image yu policier bi ñu partagé woon ci week-end bi. Bi lëmbe àddina, mi ngi jaaroon ci page officielle bu lutte contre l'indiscipline des Sénégalais. Page boobu gis nañ ni ñu ngi def liggéey bu am solo te ñu ngi ko doon partagé. Kii administré page bi ci boppam di Malick Ngaydo. D'ailleurs, mosoon nañ ko jël fii ci émission bi, mu doon wax ci seen action citoyenne yi nga xam ne dañ koy def ci Covid bi.
Waaw.
Te mu nekk waxoon ci lu am solo. Moom dañ ko convoqué woon ci week-end bi fële ca section de recherche.
Waaw, dañ ko convoqué woon ci week-end bi parce que dafa am benn image boo xamante ne daf ko daal di dugal ci page am. Donc ñuy wane benn voilà, membre de la ubbi scooter bu bëri xaalis ci biir.
Mooy policier ubbi scooter mu bari xaalis ci biir.
Donc ñu daal di ko convoqué. Léegi nag affaire bi nag daal di jël benn ampleur ci réseaux sociaux yi, parce que bu ci nekk ñu ngi daal di am, il y a deux parties comme d'habitude. Am na ñoo xamante ne dañuy naan fii xamuñu ku tooñ. En fait kuy dénoncer, waa ku fayu lañ xam wala ku dénoncer, kii da doon dénoncer, lu tax ñu woolu ko.
Ku fayu lañ xam.
Am ñu ne ñeneen ñoo xamante ne ils ont brandi l'exemple de la loi, ne nul n'est censé ignorer la loi parce que il y a la protection des données. Kanamu nit ki, on n'a pas le droit de prendre en photo une personne sans pour autant avoir son consentement. Donc affaire yi nag mi ngi, voilà, protection des données personnelles.
Protection des données personnelles.
Affaire yi nag mi ngi noonu nag ci biir réseaux sociaux yi, ku ci nekk yaa ngi ciy joxe li nga xamante ne moo di sa commentaire.
Joxe.
En tout cas daal, kii nga xamante ne moom mooy administrateur u page lutte contre l'indiscipline au Sénégal, moom daal dina dem wuyu ji police, te defe naa tey suba aussi waroon na voilà delluwaat.
Teewoon nañ ko fa, teewoon nañ ko fa vendredi ba 2 heures du matin, gannaaw ba ñu bàyyi ko te téléphone portable am. Après information yi ñu jot tey jii, dañ ko wolwaatoon ca 10 heures fële ca section de recherche. Mu ñëw peut-être ay mbirum enquête bi la di wane ni def na tollé ci réseaux sociaux yi, ñëpp doon ko partagé ci week-end bi entre vendredi, samedi ba dimanche. Tey jii ci altine bi convoqué waat nañ ko ca police, mu daal di wuy ji, ndaxte li ko waral mairie ñëw na ci léegi, mais page bu ñëpp di suivre la te ñu ci bari di dénoncer yi fiy xew ci yoo xamante dañu bëgg Sénégal gu baax la, Sénégal gu rafet, wala surtout ay action citoyenne yi nga xam ne ñu ngi koy def parfois, di investir, di jàppale ñi ndimbale, di dimbale bu baax néew di doole yi. Bari na ci page bi, du rek lii ñuy partagé, mais bari na ci loo xamante ni yu bari ay soxla yu bari dañu ko ci faj, ndax di wane ni tamit réseaux sociaux yi parfois am na aspect bu positif bi comme ni ñu koy waxee, te gis nañ ni page bi da ciy liggéey. En tout cas di ñaan Yàlla mu mujjee fi ñoom Pathé Sène mujjee rek, toujours ci jàmm, toujours ci jàmm, ci la ñuy dox.
Pathé ak Serigne Ngagne, waaw, ci jàmm rek, waaw, ci jàmm, parce que c'est toujours pour l'intérêt du Sénégal et des Sénégalais.
Dafa baax. Am na beneen cas mais xewul Sénégal.
Waaw, am na beneen cas, waaye boobu tamit wuu topp naa ko man daal, fu ñu dugg ma dugg fa.
Week-end bi topp nga ko nag, affaire Sidiki Diabaté bi. Gis naa ni topp nga, yaa ngi ciy partagé.
Waaw, lu ñu publier ma xool.
Mais nan la demee cas bi? Expliquer le Sénégalais, parce que li xew ci Mali la, ci réseaux sociaux yi, xam ne réseaux sociaux yi amul limite léegi, amatul frontière.
En fait non non non, avec l'internet le monde est devenu un village.
Nan la yëf yi demee?
Donc li yëfi demee nii la tëddee. Ki nga xamante ne moo di Mamacita. Mamacita nag moom mooy compagne wu kii di Sidiki Diabaté, chanteur. Donc Mamacita moom moo daal di faire publier ay vidéo d'elle, ay photo yoo xamante ne day montrer des marques de brûlure ak de violence physique yi nga xamante ne dañ ko doon dóor, te ki nga xamante ne moo di Sidiki Diabaté la daal di accuser ne moom da ko doon dóore ak des rallonges. Donc di lakk yaram bi et tout, mu daal di sonn nag, mu daal di ko génnee. Léegi nag moom ci boppam moom moo confirmé que ne ci photo yi, moom Mamacita Sow moom moo confirmé que ne ci photo yi moom la et que du keneen. Donc photo yooyu dañu ne dafa fuité sur la toile. Léegi moom nag elle a fait une sortie en disant que sur les photos c'est réellement elle, mais que ces photos datent d'un an. Donc moom nag nee na elle a subi plusieurs violences et li mu subir sax daal dina ëpp loolu. Donc moom nag moom moo daal di jël photo yooyu, te nee na kee moom ki nga xamante ne moo di Sidiki Diabaté, il savait ce qu'il me faisait, mais je ne sais pas comment elles sont arrivées sur les réseaux sociaux. Moom loolu la daal di wax si nga xamante ne moo di chaîne de télé malienne bi.
Mu nekk benn information boo xam ne ci réseaux sociaux yi sonal na lool, wala mi ngi doon indexé bu baax kii di artiste bi di Sidiki Diabaté.
Léegi
Lu tax ñu ciy wax mooy Mali la xewee, réseaux sociaux amul frontière. Sidiki Diabaté dañ koy déglu fii, dañ koy déglu partout, voilà, partout en Afrique, partout dans le monde.
Artiste international la.
Moo tax mu soxal leen ñu leen di expliquer cas bi du mu demee, comme ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi. Mu nekk coow lu nga xam ne ci week-end bi Mali ku nekk yéy na ci yàbbi déjà ba mbir yi yegg ci ampleur association des femmes de la lutte contre faites aux femmes, ñoom ñëpp yëngatu nañu, ku ci nekk créer ay affaire ba créer benn hashtag ne dañuy daal di boycotter Participer.
La lutte les violences faites aux femmes. Donc ñoom tamit, waaw. C'est un appel au boycott boo xamante ne dañ ko def contre Sidiki Diabaté, ndax nee na ñu on ne récompense pas les artistes qui violentent les femmes. Ci loolu nag la affaire bi daal di porter ses fruits, parce que il a été retiré, moom Sidiki Diabaté, de la liste des artistes nominés au Afrima Award, parce que nee nañu c'est une justice pour toutes les femmes. Kenn du jàpp góor du jàpp di yëkkati loxoom ci jigéen, di ko dóor, di ko faire subir ces violences là, di lakk ak di dóor mete ko yor sa mbaam.
Man dama ragal internet, te lépp ci internet. Gis nga kii bokkoon na ci liste artistes yi ba ñu génnee ko ci nii ndax mbiri internet yi taa.
Ah, de toutes les façons dinañ topp affaire bi ba xool fu wanante di mujjee ki këtam, mais daal moom ku jigéen ki moom affirmé que ne elle a bien confirmé que photo yi moom la, et elle a très bien confirmé que ne c'est son compagnon moom moo ko doon daal di dóor depuis plus de un an. Xëy na nag dafa sonn nag.
Doy na waar vraiment, yéene wuñ ko Sidiki, vraiment artiste boo xamante ni vraiment mi ngi def liggéeyam bu am solo.
Waaye jigéen tamit dañ koy suturaal, kenn du ko dóor. Waaw, jigéen kenn du ko dóor.
Chaque jour. Ana image du jour bi?
Ci jigéen la. Waaw, ci jigéen la, c'est foofu la ñuy njëkkee. Donc pour rappeler rek à certains li nga xamante ne mooy rôle jigéen, ndax avant tout une femme c'est une maman qui prend soin de toi. Ndax sa yaay bu fi nekkul woon doo màgg bay liggéey, bay am jabar, bay takk, bay am ay doom. Donc ñu seetaan image yi. Gis ngeen image bi, voilà. Donc gis ngeen ko, ma ngay sanga doomam. Xam nga l'amour d'une mère c'est mooy Mooy suñu lay sang ne la jàppal siwo bi, nga joxe sa tànk.
Tiens le pied. Kan moo ko dundul lii? Ñun ñëpp dund.
Lii ñun ñëpp dund nañ ko. Ñun ñëpp.
Te ñu doon tegal sax boo defee déli ñu ne la bàyyi ba may sang la yow. Bu ma la waree sang naa la bomb ba ngay.
Wala ñu jël ndox bu sedd guy xëpp la ko suba teel si.
Mais image bu kii la, dañuy rappeler vraiment bi suñu ndaw. Ñuy rappeler jamonoy ndaw lu ay moment yu
Ak li nga xamante ne la yaay di def tout le temps pour doomam.
Non.
Donc hommage à nos mamans ah. Waaw.
Am na beneen image boobu bi ma gis ci réseaux sociaux yi, mais Guinée la.
Waaw, image boobu tamit day wane ne Afrique daal, non Afrique.
Bu commenté.
Seen imagination dafa grave noonu la fa commenté ko, xool.
Wan ñu image bi.
Xool leen image bi.
Xam dafay demander troisième mandat fële ci Guinée.
Waaw.
Loolu am na information yi gis nañu.
Dëgg la.
Ñu jël daal boole ko ci lii yëpp ci xeetu campagne la daal déjà. Jëm ci Mais mbuus saabu la.
Mais lii ma lay wax imagination la. Saabu la, saabu carotte la. Ñu daal di si bind Alpha 2020. Donc da lay leer que ne ménagère bi nga xamante ne jàngul, deful dara, bu jëndoon saabu bi di sangu dina gis Alpha 2020.
Ci réseaux sociaux yi la ñu ko partagé, hashtag bi sunu net la, ku nekk di joxe mooy di wane ni télévision Futurs Médias ñu koy seetaan partout dans le monde. Diaspora bi gis nañ ni ay sénégalais yu nekk ba Chine, parfois seen ay vidéo dañ koy jot, mais xam nga rek temps bi di dañ ci ñëw. Sénégalais yaa ngi partout, mais di ñu suivre ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu am solo. Kooku nag image boobu nga gis beneen jigéen la, kii moom man maa ko jëlee sama bopp. Du kenn internet. Elle a 40 ans.
Macha Allah.
Mu am bac, mu am BFEM, pardon.
Macha Allah.
Après 26 ans je pense loo xamante ni ko toog jàngatu ko woon. Motivation ci jigéen tamit am na solo. Mais surtout Volonté bi mu am ba tey di jàngi.
Motivation et volonté.
Ñu koy féliciter moom mi nga xamante ni am na 40 at ba pare teewul mu gëm ni war na mën a góorgóorlu gannaaw bu mu bàyyee jàng lu yàgg. Góorgóorlu ba am na BFEM am te période yi période ñi ngi doon joxe week-end bi ci
Et c'est une mère de cinq enfants. Donc autant dire que dama am ay doom mënatuma jàngi ji, c'est pas une excuse. Il n'est jamais trop tard pour bien faire, surtout quand il s'agit de son propre parcours et de sa vie hein. Donc nos vives félicitations à yaay boobu nga xamante ne après 40 ans elle a eu son BFM, te di ko encourager encore pour mu def li nga xamante ne moo di bac année prochaine. Lii yëpp c'est des exemples pour nos jeunes ak pour ses propres enfants, ses cinq enfants, pour wane que ne la détermination aussi ça paye.
Jaajëf, félicitations. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Vidéo boo leen def ci réseaux sociaux yi, page officielle bu télévision Futurs Médias, boo leen defee hashtag bi sunu net dañ ko gis. Vidéo bi tamit lëmbi na àddina bi ñuy réalisateur di ñu woon nii week-end bi yëpp de moom la ñëpp di kii wanaat ñu ko, mi ngi nii. Waa ji ko am ful la.
Non, kii dama ngaa mujjee fan sax man déggal.
Mais xoolal waa ji dafa mujj tiit ba wàcc, chauffeur bi dafa mujj tiit.
Wax na dëgg, parce que moom mi ngi ñëw gaare ci li nga xamante ne moo di passage clouté. Te passage clouté ñëpp xam nañ ne que benn oto amul droit taxaw fa, stationné fa. Le passage clouté, c'est fait pour les piétons.
Mais waa ji
Moo tax nag kii won ko ne moom.
Mu mujj tiit ba wàcc di jaaxle.
C'est vrai que lii nag kenn du ko doon xalaat, mais kii am na fulla.
Xam lu mu wax.
Kii ku am fulla la. Félicitations waay.
Doy Ni mu ko doxalee nii, mais image bu ñu tàggee la, ñëpp di ko partagé ci réseaux sociaux yi, mu nekk Facebook, Twitter wala Instagram. Mais waa ji am na fulla, chauffeur bi dafa jaaxle ba tiit, ubbi oto bi, wàcc, taxaw di xool lan la ko war a wax la xamul sax.
Non, mais lu mu koy wax, c'est lui qui est en tort parce que ci kaw passage clouté yi la taxaw.
Moom moo nekkul ci yoon. Mi ngi noonu, dañuy boole utile ak agréable, dañ leen di informer li xew ci biir internet bi yaatu na, comme ni ngeen koy waxee, wala li ci net bi wala ëttu internet bi, noo leen ko mën di waxee, hashtag bi sunu net la.
Tuddee.
Leneen li mooy kii kan la, lii lan la. Bii passé joxe nañ, gis na réaction yi déjà ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Balaa ñoo joxe tontu bi, ku ci nekk ngi commenté ba léegi, ñi ngi commentaire, ah, ku nekk, mais gis naa ne ñëpp xàmmee nañ ko quand même.
Ñuy commentaire. Non, xàmme nañ ko parce que tamit jantal paa la. Jantal paa la ba léegi dafa il a toujours ce charisme en lui.
Oui.
Donc je pense que tout le monde a trouvé qu'il s'agit bien de maître Abdoulaye Wade, l'éternel opposant. Man noonu laa koy tuddee, suñu maam Abdoulaye Wade. Donc ñu bëre internet yu bëre daal dinañ ko trouver parce que
Mais joxe ci un peu, defaat biographie am, rappelé waat li baax na ah.
exactement. Waaw, dafa baax te ci kaw loolu sax moom laa doon wax sànq. Xam nga émission li xew ci biir internet nekkul juste en diffusion Facebook ak Twitter, mais ñu ngi aussi sur le replay sur la chaîne de la TFM ci YouTube.
YouTube.
Donc tey nag fa laa dem.
Mais en direct sax du replay, en direct nii YouTube.
Waaw, fa laa dem, fa laa dem ci biir YouTube bi laa dem ni fa siix benn ku jigéen ku tudd Bintu Ndiaye.
Génne kenn. Xamoon naa ni jigéen ngay génne, ndaxte temps yëpp yaa ngi naan jigéen ñi gagné guñu.
Ah waaw, il faut jigéen ñi, il faut ñu gën a wane jigéen ñi. Donc Bintu Ndiaye la tudd.
Acca.
Moom nag dafa daal di ñu defal li nga xamante ne moo di presque biographie wu ki nga xamante ne moom moo di président Wade, ndax wax na jaar-jaaru président Wade, wax na ne moom moo succédé à Abdou Diouf, joxe date de naissance am, wax fu mu juddoo, joxe des dates exactes.
Président Wade. Joxe date de naissance am.
En tout cas daal, elle a fait une partie de l'histoire de maître Abdoulaye Wade et rien que pour ça, on te dit bravo et on te dit que yow la ñu tànn, Binatu Ndiaye.
Bravo. Bintu Ndiaye, ah.
Waaw, Binatu Ndiaye.
Binatu Ndiaye.
Donc boo déggee sa tur rek, nga daal di def rek, voilà, si CSB, nga daal di récupérer foofu sa lot.
Na dem rond-point cité Kër Gorgui, CSB chez Djili. Na dem rond point cité Kër Gorgui jël loowam. Ni ñu ko choisir am na solo. Numéro téléphone bi wax nañ ko sànq, 77, moom mi nga xamante ni mooy Djili, 420 34 48 wala 33 822 47 00. Na dem jëli loowam, moom Binatu Ndiaye mi nga xam ne moom lañ choisir ci kii kan la beeg lii lan la bi wala bu yàlla ne waaw. Mais en tout cas Père Laye, yal na ko yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin.
Dundam am na njëriñ, am na solo.
Am na njëriñ, am na solo. Waaw, ñun de ñun ay sëtam lañ, xam nga ñun période boobu la ñu fekkee.
Mi ngi noonu, mais xale yi tamit gëstu yu ñu ci gëstu dem di ab retracé waat biographie am tamit am na ci solo tamit.
C'est très bien.
Gis naa ni
Am na ci solo et c'est bien parce que ça prouve au moins que ñu ngi leen di pousser à ce que ñuy dem di def li nga xamante ne moo di historique bi, di dem di recherche en tout cas histoire, parce que dafay baax ñu koy ñuy xam kan mooy histoire.
génne ñu bi koy nëbb, mais mairie ngi wax lu ne ngay wax ni historienne nga.
Mais c'est vrai, day baax ñuy xam kan mooy histoire ces chefs d'État là. Je suis pas une historienne.
Bu bees bi kan la?
Bu bees bi donc kii lañ leen di won, man kay duma ko wax.
Ba nga wax kan la. Mais kii moom xanaa mënuñu ko trouver nag. Voilà, mais gars yi dañu macha allah, seen rapidité doy na waar.
Won ñu. Ah waaw, normalement war na fee mën a toog 2 jours de.
Kii xaar ma xoolaat, xaar ma xoolaat commentaire yi.
Normalement de war na fee mën a toog 2 jours. Bu fi joxe benn indice, yow tàmm nga di joxe indice.
Man la joxe ma xam ne kii dama ko xam sax.
Ah,
Kii yéen a choisir seen bopp. Kii xaw ma, mais ñi ngi xaar suba réponse bi.
kii daal la ñu jël tey. Waaw,
Utal leen ñu photo tayam, mi ngi fi, xam nañ ko, ku ñëpp xam la.
nañu gaa yi wax kii kan la. Waaw, jox ñu pédigré un peu.
Ngeen jëlal ñu photo tayam, rappeler ñu un peu histoire fi mu jaar. Dafa baax ñu xam bu baax parfois ñi nga xamante ni la ñu xam ñu siiw ñi, fan la ñu jaar, pour ñu nekk référence ci ndaw ñi. Loolu nekk na lu am solo. Leneen li balaa ñu ñëwaat ci photo boobu, mais am na leneen lu am solo. Rajo bi ñu indi woon rek créé na fi coow nag, animateurs yu yàgg yi ñoom ñëpp réagir nañu.
Billaay, ñoom ñëpp yëngu nañu kay, ndax ñu ngi doon laajte, ñu ngi doon laajte.
Keroog gis naa ay kals ñoom nga xam ne entre ñaari génération lañ bokk, bu yàgg bi ak léegi.
Waaw. Donc internet yi daal dinañ ñu wax rajo bi la lañ ko doon utiliser jamonoy baal baal ci biir kër yi, dañuy naan baal de poussière.
Daan nga ko def yow?
Ah, comme yow ni ñu ko daan def, ñun ñëpp dañ daan baal.
Waaw, mais
Waaw, donc baal yi lañ daan jël daal di si dugal cassette, def si say enregistrement de son ba mu baax.
man anecdote bi ma ci am dafa yéeme. Dañu doon organiser woon baal ak rajo bi, te pour ñu def ba ñu aal ñu rajo bi, xam ne bu njëkk ba ñu ci bari sama ñoom tante bu ñu leen daan mayee rajo bi lañ leen jox premier cadeau.
Waaw,
Bu ñu leen ko doon joxoon ba pare, mais pour nga àbb ko sax problème la.
surtout pël yi.
Ñu am négocier suñu benn tante ba ñu aal ñu ko.
Yii di nga ko.
Bi ñu paree ñu dem baal, ñu ñëpp nelaw ba ñu sàcc rajo bi. Voilà, boobu mooy rubrique lii lan la. Loolu anecdote bu ma amoon la ci rappelé wu ni moment bi moment bu neex la, moment bu ñu doon dund la.
Ay déedéet, bu sàcc film bi léegi noo leen def pour dellu.
Après naa ci ñëw suba, mais jeexal nañ suñu heure, jot na 26 minutes. Ñi ngi xaar commentaire yi ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias TFM. Boo leen demee Facebook di ngeen gis li xew ci biir internet bi. L'émission continue sur les réseaux sociaux.
L'émission continue sur les réseaux sociaux. Tey lii lan la bu bees bi mooy chiffre bi ma leen indil tey si kanam noonu.
Gis naa ku ci nekk di wax, suba nañ ko wax.
Ku ci nekk ngeen wax ñu yéen lan ngeen gis. Su ko defee demain dinañ ñëw en commentaire et on vous donne Rendez-vous exactement demain, inchallah, 13h30 mooy heure bu baax bi si li xew ci biir internet.
Jaajëf, gis naa déjà ñu naan ay Thione Seck, man j'aime bien bu gars yi di faussé.
Ay waay.
Thione Seck, j'aime bien bu gars yi di faussé. Di remercier bu baax équipe digitale bi nekk ci ginnaaw. Liggéey bi du ñun rek, dafa am équipe bu nekk ci ginnaaw. Di jaajëfal Jamil ak ñoom El Hadj Malick ñi nga xam ne ñoo doon réaliser émission bi. Youssou di ko bëggee, di bëggee bu baax ñi ñuy seetaan ak internet yi. Émission bi day continuer ci réseaux sociaux yi. Hashtag bi sunu net la. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Dafa nang daan.
Yàlla
Yaa ngi tardé Tek Choc.
Dugal ko fii ba fii fii fii.
Mais yow yéen xam am na maanaam waaye ba baax na. Dafa nang daan.
Yàlla.